Yi nee na xale bi lu muy wax day fen. Xam nga man moom comme maîtriser wu ma cas bi, dafa ne naa ko jël, mais man loolu dafoo ma pour mu mën waa yéeg na mu ngi noonu. Léegi ñu déglu ko, xëy na mu siif, ñu déglu ko attentivement. Soxna si, ubbi sa micro nga wax ñu lan nga xam ci problème bi. Bisimilah.
Kaliphone naka mo?
Bi de buñ mënee jàppale rek nga déplacé wu, parce que lu ñuy bëgg ñun day leer. Waaw, bisimilah.
Sëñ Fall bi day taal téléphone am bi. Na ngeen def? Nuyu naa leen.
Ñu ngi lay déglu. Comme da nga ma yónnee ay photo xale beeg jee Astu, nga ne yor ngay audio, lan la cas bi, lu mu demee, lu
Parce que ji as raqam sama copine la, cousine am ki na Caam. Moom sax bëgg na dugg ci live bi, mais nee na Pape Mbaye jëlu ko. Waaw, jee Astu moo paasal xale bi yóbbu ko Nicaragua. Yaakaar naa ne ku la paasal yóbbu la ba Amérique, kooku bañu la te bëgg na laa taxawu. Nit ñi nag bu ñuy wax nañu wax lu leen wóor, ndax ku dee rek ak sa bàmmeel. Man jee asu musuma lekk 100 francs, am numéro am sax nekkul sama téléphone, mais dafa di cousine am ci boppam ji dañuy toog muy wax ak jee asu téléphone di ñu ko paas. Mu nekk nit ku baax a baax a baax. Xale bi nekk ci moom. Téléphone photo boobu nga gis noonu, xam nga ne ko kenn forcé wu ko. Ku taxaw leetu say leetu ba mu rafet, soo sa ensemble, kenn forcé wu la pour nga ñibbisi. Ji moo ko paasal mu ñëw ba foofu dafa liggéey, moo ko copain bi di ko takk. Takk bi nag moom de defe naa depuis novembre la woon lañ ko commencé di ko wax ñoom ñaar. Ji moom musul gis xale bi, xamul sax xale bi faru kii bi Astu moomu. Xale bu góor bi ci boppam moo woo ji Astu di wax ak moom pour tàggul ko xale bu jigéen bi ñëw nekk ci moom pour 15 jours. Ji na ko: yow wér nga, kii takku goo ko nga bëgg mu ñëw nekk sama nekk ak yow 15 jours, loolu mënul nekk. Xale bu góor bi nag bi mu coupé moom, pour moom nag jee Astu
Xaaral.
Jee astu.
Sëñ Pape, am na ko tudd Kiné Thiam.
Waaw. Ki ne Caam moom ngay jël moom mooy waaw.
Am na ko tudd Kiné Thiam mën nga ko jël, moom it ci famille bi la bokk. Ñoom ñu wax ñu seen version ñu déglu, après ñu def jugement bi.
Ci famille bi la bokk. Moom mooy bëgg sëñ Fall. Waaw kay, ki na bëgg Sëriñ Fall moom ngay jël.
Kiné Thiam. Kiné Thiam.
Boo ko yégalee moom dina la gën a expliquer cas bi ba mu leer nañ.
Ok, sinon boo ma defee réglage foofu di nga gis fi ñuy defee tamit mu mën a jël. Bu ko defee man dinaa la jël.
Waaw.
Mu xool. Ok, ñu déglu Kiné Thiam.
Na koy jël.
Naka lañ lay defee, naka lañ lay defee ngay yéegalaat?
Fi nga duggoon léegi paramètre pour def kii nu mu tudd modo. Da ngay dugg nga mel ni koy def modo rek, nga def close yëpp yu bleu, nga def yëpp mu bleu.
Ah. Ménage modi modo accès.
Waaw, modo, da ngay ñëw modo, nga def yëpp mu bleu.
Ménage.
Di nga ko gis léegi ki ne bëgg Sëriñ Fallu sax la bind.
Waaw, def na demande.
Ki ne bëgg Sëriñ Fallu.
Dina yëg après comme ça boo
Gis nga, gis nga.
Xaar, waaw, gis naa ko, ñëw na, c'est bon, waaw. Ok, eggali wax soxna si.
Waaw kay, xale bu góor bi nag bi mu waxee ji asu ba pare ba mu coupé, moom pour moom nag xale bu jigéen bi la jëlaat ci suuf di wax ak moom, alors que jee la doon audio di yàq jee li mel ni keccame di ko jëw. Jee asu nag ne ko: yow da nga yaakaar ne asu ngay waxal te fekk na man ngay waxal. Léegi jee na xale bi, jee na asu kii de su waxee ak man ak ton bi, yow la, yow yaa ko ko may. Kon ça veut dire que kon yow da ngay wax si man, moo tax kii am fit di waxee nii ak man. Xale bi ci boppam, d'après li ma dégg, dafa xaw a am feebar. Feebar bi feebaru rab la. Amérique yi, yow xam nga ne américain yi ñoom duñu faj ay rab. Rab kañ bu ñu koy faj Sénégal bii lañ koy fajee, ndax moom yaayam bi ko sukk jur moo ko wax jiyee ndax sama doom dafa feebar, dafa yore ay rab. Comme dafa yore ay rab nag, jii gàddu ko doomam indil ko ko pour mu faj ko. Mais tey jii am na loo xamante ne soo koy wax dangay wax loo xamante ne moo la wóor. Man tey su ma déglu woon audio yi jee asu wax, ma toog ku dee ak sa bàmmeel, maa déglu audio yi jee asu wax te ki ne càmmiñ bi yéegee lépp dina ko leeral, ndax ba may toog maa toog ak moom déglu ko si téléphone am, te audio yaa ngi sama téléphone man. Bëgguma ko partagé, bëgguma ko def ki ne càmmiñ yéeg.
Léegi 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 yaayu sëñ Fàllu, yaayu sëñ Fàllu.
Waaw.
Man xam nga dëgg rek lay àtte, man faraluma jee, faraluma xale bi. Damay wax te Yàlla tax. Xale bi
Du feebar moo tax ñu gàddu ko yóbbu ko.
Déglu ma, dama ne.
Waaw.
Loolu nañ ko teg ci suuf. Feebar taxul ñu yóbbu ko. Fajum rab taxul ñu yóbbu ko. Jee asu sare moo gis lu ko xale bi def lu ko metti.
Lu ko metti.
Mu xam ne xale bi moom moo ko paasal. Man damay joxe sama opinion rek. Ku yabu nag noo ko gisee baax na. Ku ma ci saaga bëgg naa, Ku ma ci xas bëgg naa, ku ma ci wax lu ma metti bëgg naa, parce que maa dugg ci coow li te dara taxul ma dugg ci lu dul bëgg a jaay sama lalal basang yi. Man léegi coow lu am dama ciy buruxlu, ndax ci coow yi ngay profité di jaay. Lalal basang yi jaay naa ci six sept laa yoroon. Su ma taaloon di woote kaay leen jënd, kenn du jënd. Coow li rek laay mën a dugg pour nit ñi ñëw seetaan ma débat ci. Jaay naa, mi ngi nii, benn bi doo nga ci des. 3000 personnes, 1500 lay jar, 1500. Comme que nag nit ñi.
Bamba, yéegalal Kiné Thiam.
Dina yéeg léegi.
Yéegalal Kiné Thiam.
Dina yéeg léegi, dama koy yéegal téléphone boobu.
Yéegalal Kiné
Maa ngi koy jëm kii mu ngi may audio fii.
Waaw. Comme que man, comme que ci Coow, comme que ci coow yi la jëndkat yi di ne, moo tax ma dugg ci coow li saf ci sàpp.
Jël leen ko.
Waaye coow nag da nga ciy wax loo xam ne nii dafa make sens, damay marketing. Léegi Jee Asu Sare dafa paasal xale bi ci ni ma gisee. Jee Asu Sare rab taxul mu yóbbu xale bi, faj xale bi taxul mu yóbbu ko. Jee Asu Sare dafa dépensé xaalis. Xam na ni dëkk ba mu ne Californie amul léttkat. Léttkat yi suñu ñëwee Amérique, Pape, tëjal sa micro. Léttkat yi suñu ñëwee Amérique, soo leen woowee ne leen jóge leen New York wala Atlanta, dañuy bañ. Léttkat yi duñu bouger New York, duñu bouger Atlanta. Fa lañ nekk fees fa dell. Salon boo dugg Atlanta mi ngi fees dell, foo dugg New York mi ngi fees dell. Te ay Californie ak état yi ñoo am xaalis, waaye bëgguñu ko. Jee Asu Sare nag xam na ni mënul am léttkat, te léttkat dafa soxla les salon, borom salon day soxla ay léttkat. Mu gis yoon bi ñi ñaa ngi ñëw, mu jël rakki doomu magam fayal ko pour mu ñëw, pour xale bi bu ñëwee mu dëkk ci moom, toog ci moom, liggéeyal ko, parce que dafa soxla ay liggéeykat. Pape, tëjal sa micro bi, mon frère, yow it nag. Góor gara xale bu góor bi tëjal. Ah, yaa yey nag da ngeen
Wàccee ko mu defaat demande, xëy na bu wàccee suuf.
Na defaat demande, waaw. Yaa ngi dégg. Léegi Jee Asu Sare ba mu fayalee xale bi, fay ay millions pour mu ñëw. Man mii Pape Mbaye, su ma jëloon sama xaalis fayal sama rakk pour mu ñëw, te ma yor salon, dama ko fi indi pour mu liggéeyal ma, parce que liggéey bi muy liggéey dina ci jëriñu, man dinaa ci jëriñu, parce que bu léttee man salon bi dama ciy am, moom day am. Doo toog nag di ma liggéeyal un an ba 2 ans, nga xëy gisante góor ne ko takk ma, mu takk la, nga nar a bàyyi sa tànta dem sëyi ji. Bu boobaa Jee Asu Sare day perte xaalis bi mu def ci xale bi, da koy perte. Ku góor ki moom mooy gagné, parce que moom daa toog ñu jëlal ko jabar ba Sénégal indil ko ko, mu takk ko, mu ñëw sëyi ca moom. Jee Asu Sare nag xam naa loolu la mere xale bi ak konte nag jëw bi mën na nekk, ndax Amérique moom koo dëkkal mu jëw la. Dañ lay jëw di la yekk lu mel ni talaatay ndeer. Ceeb bu fanaan bi dinañ ko tudd, doma daa bu ñetti fan bi dinañ ko tudd, duus bu setul bi dinañ ko tudd, lépp dañ koy tudd. Amérique moom dëkku jëw la, koo dëkkal mu jëw la. Yooyu yëpp mën na ko jàpp. Te jee bandi la. Man xam naa Jee Asu Sare, jee théâtre kat la, moo gën a muus xale bi, gën koo nekk bandi, gën koo intelligent. Jee ñoom maxaro jóge la daan àndal, ñoom Gorbel Jaañ, ñoom Baay Pël, ñooñu la daan àndal. Tey xale bi nag moom bopp bi amul ndox, ndax ñàkk bopp bu am ndox ak ñàkk muus ak wayadi moo tax ñu dugal la ci oto ne la dañ lay yóbbu.
Mbaye ki
Ki ne Caam ñëw ne ki ne tëjal micro bi, ma chérie d'amour. Yaa ngi dégg, dugal la ci oto.
Tëjuwul, tëj ko bu mbaayee pare nga siif. Ki ne kii ki ne tëjal sa micro bu mbaayee pare nga. Waaw kay, merci.
Tëjal naa ko. Ñàkk muus moom xale bu jigéen bi moo waral ñu war laa takk dimanche, nga war a bàyyi 2 semaines ca ginnaaw nga lijjanti yére anytime. Takk gi war a nekk dimanche, lijjanti woo yére boo sol ci anytime bi, nga toog ba mercredi ci guddi, sa tànta boo xam ne d'accordul ci sëy bi ne la jëndal naa la billet, nañu dem ñu ñawal la yére boo xam ne suba la jeudi, àjjuma nga ko war a sol. Nga woo sa jëkkër ne ko sama yére anytime yi laay dem ñawlu ji. Ñu yóbbu la ba ci buntu aéroport, xàmmee liir tableau yi, te ab aéroport boo dem ñu ngi bind Dakar, ñu ngi bind New Jersey, ñu ngi bind New York. Woya deeg manqué moo tax ñu tiimale la vol boo xam ne yaa ngi gis say moroomu sénégalais di dugg, ñu bind ci Léopold Sédar Senghor xawma AIBD, te xooloo ko, gisoo ko, bàyyiwoo ci xel, ba ñu ne la cëpp biir Sénégal, xale bi dafa manqué. Tante jee yey takkaat ko ni koli, delloowaat ko Sénégal.
Ndax xale bi bopp bi ndox newu ci. Ndax bu sa bopp bi ndox nekkoon ci, kenn dorogewu ko fii Amérique. Jee Asu Sare dafa dof bay jël doomu jàmbur di ko doroge. Kaso la jëm. Yow booy dugg ci biir avion bi rek, billet bi yaa koy joxe. Billet bi yaa koy joxe, te ki nga koy jox dalay xool, nga xool ko, mu ne ko tiit ne la jàllal. Ku ñu doroge, soo ñëwee ba tiim billet bi, boo nee dañ naan kii lan moo ko dal, duñ la bàyyi nga yéeg ci avion bi. Dinañ xool kii kan moo ko doroge. Te Jee Asu Sare mi ànd ak moom, kon kaso lay deewe jee. Waaye Jee Asu Sare dorogewu ko, defu ko dara, da koo yéegal ba ci biir avion bi. Xëy na nag pion ba mu ko jox mu nelaw, wala Advil PM la ko jox, wala Tylenol, wala ibuprofène $800, 800 milligramme bi boobu moom mën na laa nelaw loo. Xëy na ba romb avion bi dugg fi te xamul ni Sénégal la jëm. Xale bi wérul, looloy problème bi. Waaye demuñu ko pour ñu sang ko rab, demuñu ko pour loolu. Moom bu ngeen ko waxee, da ngeen di dugal jee. Jee du set, jee dañ koy ñàkk respect, jee dañ koy ñàkk naw. Nañ wax dëgg gi rek. Man xam naa liy dox Amérique. Ñi ñu indi dañuy waraate, ñi indi waate tamit dañuy ñeññ, parce que neexul nga jël say million paasal ko nit mu ñëw ba yegg si Amérique, dugg si, nga loger ko, nourrir ko, boire ko, wutal ko avocat ba mu am këyit. Xale bi nee na jot na working permit am. Ñaata xale yu jigéen ak ñaata xale yu góor ñoo jaar Nicaragua te amuñu këyit, amuñu working permit? Ku la jàppale ba nga am working permit, ngay lekk di naan. Amérique gi nga xam ne foo dëkk da ngay fay luyaas, te xale bi waxul ni day fay luyaas, waxul ni day fay ndox, waxul ni day fay courant. Yooyu yëpp Jee Asu Sare defal ko ko, mu xëy gis góor. Am na nag ñoo xam ne ñoo yey, duñ la bàyyi nga sëy xale bu góor boo xam ne nii du sa intérêt, parce que Amérique gii góor du fi projet. Xale yu góoru Amérique takkuñu kenn, sëyuñoo kenn. Da ngay nekk xale bu góor tey, nga sëy ak moom, nga bañoon a sëy sax moo ko gën, ndax ba nga nekkee célibataire, jàmm ji nga amoon sax amoo ko ci bi ngay sëy. Ndax góoru Amérique ñi ñu ci bari, du ñëpp, da nga leen di takk avant ngay sëy, da ngay nekk ci sa jàmm, nga sëy ak Yàllaa leen wërsëgal, ñu nekk ci salon yi, lu ñu laal muy teraanga. Amérique moom dafa am lu fi réer. Soo sëggee da ngay for. Jigéen ñi dañ fi nekk am wërsëg, am teraanga, dañuy takk góor, góor ga ñëw teg leen bët, iñaane leen, soxore leen, di leen def yu metti ci seen biir kër yi. Duñu bëgg dara. Bu ñu yeewoo, bu nekkee ca salon yi di ñu liggéey, di liggéey, bu nekkee ca salon yi di daan seen doole, duñu bëgg sax ñibbi, parce que xam nañ ni bu ñibbee seen jëkkër taal suuf teg leen ki. Te boo leen woowalee police, ñu ne yóbbu na jëkkër ji kaso. Kon Amérique góor du fi procès. Waaye Nicaragua yeeg Nicaraguayens yi, samay doom ngeen, yéen rek laa bëgg. Góor ñi seen ke xola, yéen góor ñi Nicaragua, seen jàllaa bi yaa ngi nii, mbuus yaa ngi, maa leen jëndal ay jàllaa bi. Yéen xale yu góor yi Nicaragua yi, am naa lu ma 75 oda góoru Nicaragua yi ak ay chaîne xaalis. Ana boyet ya ni nga nële? Xale yu góoru Nicaragua yi, man mii la ñuy jëndee chaîne xaalis, jàllaa bi maa leen koy jaay. Kon man ñoom rek laay topp. Xale yu jigéenu Nicaragua yi tamit, sama or yi ñoo koy jënd. Anciens yi jëndul ñu dara parce que yoratuñu lu ñu jënd. La ñu amoon lépp tabaxee nañ ko, jaayee nañ ko, ambiance nañ ko. Nicaragua ñoo mujjee ñëw, ñoo xew. Oto yu baax yi ñoo koy dawal, or yu riis yi ñoo koy takk, sañse yu am maanaay ñoo koy sañse, ñooy ngénte, ñooy ciit, ñooy takk. Man Nicaragua laay topp, waaye du teree dama leen di wax dëgg. Yéen waa Nicaragua, yéen rek laa bëgg, yéen rek laay topp. Su ma dajeeg yéen ngeen ne mbaaye li nga ñuy yekk ci laay bi, ma ne leen tuubal naa leen, maay seen bàjjen, ngeen yuuxu ree ba dagg. Yéen laay topp, waaye dama leen di wax dëgg. Nicaragua da ngeen ñeme takkante. Un, deux, trois ngeen mariage, un, deux, trois ngeen ngénte. Da ngeen ñeme ndobante. Mbëggeel googu leen topp ca Capacola, topp leen ca kër Mama Africa ba tey moo leen bàyyiwul. Ngeen dugg Amérique gii, war a lijjanti seen kayit yi, war a lijjanti seen green card yi, takkante. Yéen a ngi ci sëy, yéen a ngi ci ngénte. Te booy takk Nicaragua dafa war a sëy ak borom green card, war a borom passeport, waaye Nicaragua, Nicaragua.
Léegi sëñ Pape, ki ne réseau bi baaxul.
Loolu ñu indil ki ne ñëwal.
Ki ne réseau bi baaxul, ki ne.
Waaw.
Wax ñu problème bi nu mu demee, lu xew. Ñu ngi lay déglu.
Ki ne réseau bi baaxul di yéegalaat ko.
Réseau bu baax nag mënuñoo yow ngay daw rek.
Moo jaaxal àddina bi yëpp.
Ñi nekk ginnaaw Tataguine sax am nañu réseau quand même. Ah, sonn nañ si wàcc yëg bi. Ah, sëñ Pape, eggalil kon. Ah non.
Dégg nga kii naan sëy bi moo gën njaaloo. Dama ne Amérique gii boo fi ñëwee war ngaa tal leneen lu dul tëddante. Kenn du jóge ba Sénégal ñëw fii di namu góor wala namu jigéen. Bu dee taat rek Sénégal la fekk baax. Fii da ngeen fi ñëw pour intérêt. Man du ma ñëw Amérique, defaguma fi 2 ans wala 3 ans di sëy.
Kinne ñëwal, sëñ Pape ñu déglu Kinne. Kinne ñëwal gaaw balaa sa réseau bi di daw.
Waa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Adama Cheikh bëgg Fallou, maa ngi lay nuyu Californie.
Siifal ñëpp a ngi lay dégg ki ne.
Connexion baaxul, ñëwal ci kaa bi nga nuyu ñëpp kay, tul jarul tudd ay tur, yow it ñëwal.
Waa, nuyu naa ñëpp, nuyu Adama Cheikh moom mu bëgg Fallou.
Waaw.
May wax ci affaire Jee Astou Sare rek, ndax Jee Astou papaam ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay. Yéen a ngi may dégg.
Yow rek la ñuy dégg, kenn nooy yeetul.
Papaam ak sama yaay, waaw, man ngeen dégg, papaam ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay. Lépp lu ñu wax ci histoire bi rek, problème bi demewul noonu. Jee Astou nit ku baax la, nit ki nga xam ni baaxam ci ay mbokkam la ko njëkkee, doog ko def ci ay jàmbur, doo ko nekk social. Nit nag bu problème amee, ñëppay dugg di wax ci loo xam ne amul. Tey rek seen kër laa yendu, macha Allah, kii doomu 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 rakkam la, ñu bokk ñoom ñaar benn yaay. Micro kii bi ba mu ibbee, mu yóbbu doomi nijaayam ak rakkam bu góor ak doomu magam, muy xale bu jigéen bi mbokk gi la. Mu nekk nit ku baax, mu nekk nit ku social, mu nekk nit ku sonn ci ay mbokkam, mu nekk nit ku mën a dimbali ay mbokkam.
Léegi ki ne lan moo tax Jee Astou Sare delloo si xale bi?
Man sama yaay rek bu
Looloo tax ma taal live bi, damay jaayaale. Man xola coow li dara dugaluma ci lu dul publicité. Sama lalal basangi laa bëgg mu jar, te fi mu ne bu ma woote woon di waxtaan teg musique kenn du ma seetaan. Moo tax ma buux lu ci coow li ràcc ko. Lan moo tax mu yóbbu xale bi, luñ jotee?
Pape Mbaye, xale bi doomu rakkam la. Mu jël ko yóbbu xale bi, jël yaayam jëndal ko kër, defaral ko këram. Jël magam yóbbu ko Màkka. Yaa ngi may déglu? Mu jël xale bi yóbbu ko ngir xale bi dimbali yaayam. Xale bi dem fekk fa ay yeneeni mbokkam. Yaa ngi may déglu? Mu jël ko yóbbu ko, teg ko ci salon fi mu teg ay moroomam, mu teg ko fa. Day añ, day reer, day ndékki, da koy yóbbu sax di ko defal shopping, noonu ngeen koy waxee ah. Macha Allah, di ko conseiller, def ko comme ay doom yi mu sukk jur. Laay dem jëkkëram nekk ku baax. Macha Allah. Mais xam nga xale yi léegi, sama doom ak doomu keneen ak ñépp ñoo yam. Jànqu léegi yi dëgër nañu bopp, wowle nañu, am nañu fit, comme ni nga koy waxee rek, Pambaay. Comprendre nga, comme ni ma koy waxee, ni ko keneen ak keneen di waxee. Xale yi léegi yi gisatuñu, déggatuñu. Bu ñu demee ba sax tuuti ween pour ñoom, asamaan si bu waddee dañ koy téye. Ku la jël yóbbu la Amérique bañu la. Mais man contre ma xale bi, yaayu xale bi laa contre, ndax sama mag la. Ni jee nekkee sama mag, noonu la yaayu xale bi nekkee sama mag. Adja Soxna Sare nekk ko sama mag. Mais man damay wax dëgg te Yàlla tax. Su ma ci deewee, Yàlla yóbbu ma àjjana. Ku la jël sa doom yóbbu ko Amérique bañu la. Sa doom bu la woowee di la kalaame, dama naan la jëlal yat nga dóor ko wala nga rey ko, ndax mënuma laa fay. Yaa ngi may déglu? Xale bi tamit dem nag ànd ak waa ji, ñu ñëwandoo micro gura boobu ñuy wax, xaw ma micro gura, xaw ma micro kora, ñoo ànd ñëw gisante na ak waa ji. Yaa ngi may déglu? Bëggante ak waa ji, tere mu të bàyyil mu gis. Gis nga Pape Mbaye, nit ki da ngay am kilifa. Boo amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Parce que sànq dégg naa la ci live bi nga ne Amérique fii ku fi am jëkkër lii ak lii ak lii ak laa, du yaa ko wax? Allo?
Demal ki ne yow rek la ñuy déglu fi mu nekk nii.
Xam nga sànq yaa wax loolu.
Mais xale yi ñoom ñëpp ñooy yam. Lii nag problème mu famille la, problème mu famille la, wax naa ko sànq ci TikTok bi. Nañu bàyyi problème famille bu amee ku ci nekk génn di wax lu ñaaw.
Yaa ngi dégg ki ne.
Waaw.
Waaw, dimbali ñu ngir Yàlla, xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Dañ la fi yëgal pour ñiy maîtriser wul cas bi, comme yow si famille bi nga bokk.
Waaw.
Nga teg ñu si code.
Lu tax ñu
Nga wax Jee Astu lii la leen wax la ko xale bi def mooy lan? Jëlee na ko Sénégal, yóbbu na ko, loolu ñëpp xam nañ ne def na lu rafet.
Waa, defu ko dara. defu ko dara.
Waaw kay Wuy ma, Xaara tuuti, xaara tuuti.
Li ma wax rek, téléphone.
Ñun fii àdduna mooy déglu, da nga ñu bëgg nga teg ñu si code. Lii wala lii, nga ñëw ci point yi ñu xam lan la xale bi def.
Kaliphone, loolu laa lay wax nii, loolu laa lay expliquer.
Yóbbu ko Sénégal. Waaw, ñëwal nag, ñëwal, bàyyi tagg bi, ñëwal.
Non, du ma bàyyi tagg bi de, damay tagg ba mu neex, ndax ku la defal lu baax da nga koy wax, du dëgg?
Na neex.
Mais xale bi, li ma la wax rek, nee naa la xale bi am na problème ak Jee Asu Sare. Jee Asu Sare, yaayam ànd ak xale bi, papaam ànd ak xale bi. Jee Asu Sare am na droit indi xale bi delloo ko ci ay parents am. Lii la problème bi demee. Dégg ngeen ma wala déggoo leen ma?
Ah, xale bi dafa am problème ak Jee Asu.
Dafa am problème ak
Yaayu xale beeg papay xale bi ànd ak xale bi.
Ànd ak seen doom.
Par ci moom.
Problème bi lan la? Lan moo andi problème bi? Leeral.
Waaw, problème bi fii, xam nga problème day am. Yaa ngi may déglu? Problème dafay am chaque jour, nit dangay am problème doom ak yaay. Xale bi ak Jee Asu Sare, xam nga ne yow Pape Mbaye, ku la yëkkati indil la ba ci Amérique googu, da ngay wëy ci ay waawam.
Dëgg la.
Da ngay wëy ci ay tereem, da ngay wëy ci ay bàyyeem. Yaa ngi may déglu? Xale bi Jee Asu wax na, tere na, mu të, mu jël.
Jee Asu, man li nga wax make na sense. Jee Asu su doon xale bi dem ba Sénégal yóbbul xale bi ndeyam ak baayam. Xëy na tamit loolu nga wax tamit mën na make sense. Xam nga man tamit man dugg naa ba analyser, yow li ma analyser sax yow analyser woo ko. Man nee naa Jee Asu Sare day xool ka ne moo fi indi xale bi.
Waaw.
Xale bi wëyul ci ay waawaw. Li mu bëgg xale bi defu ko. Moo tax mu jël ko delloowaat ko Sénégal, àndu ci, rafetul. Ak lu ko xale bi def rek mënoon na ko muñal rek bàyyi ko mu dem. Waaye am na ñoo xam ne mënuñoo muñ te am na ci plein droit. Yaa ngi dégg? Am na ci plein droit. Comme que moo ko fi indi. Yoon ay jeqi njat caraw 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 caraw.
Sëñ Pape, may ma une seconde s'il te plaît. Du doomam bu mu jur. Mais sa doom bi nga jur bu nekkee Amérique, nga ne ko demal jàngi école, bu demee muy daw di dem di taxawaalu ci coiffeur ya, kar ko, da nga koy takk si walis delloo ko Sénégal mu def fa.
Fi léegi.
Non, dama ni dama gis ay yenn nit naan du raison, de raison, raison la.
Kaliphone.
Xaaral tuuti rek, sëñ Pape, ma daanal fii, s'il te plaît.
Doguma la, doguma la, doguma la, dama ne doguma la, xaaral ma wax, xaaral ma wax la leen.
Ñëwal ma si.
Man Jee Asu Sare, xale bi arrangé nañ ma, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla jubóole xale bi, yal na dellu si waat Amérique. Jee Asu Sare, yal na nga jëliwaat sa doom. Sama seen ya jar na, dégg nga, pour yéen ñi doon laaj ca la basan, am na ku ma message léegi, jënd na ko léegi.
D'accord.
Seen ya jar na. Man looloo ma dugaloon ci kaa bi. Xaaral ma tëdd ci
Jërëjëf. Léegi may leen ma tuuti ma wax si sama parole, s'il vous plaît.
ku am loo ciy wax nga wax ko ci.
Dama ni
Man nii laay def, man kaa bu am ma dugg jaay samay or.
Waaw, yow na sa njaay yàlla na jar ak jàmm. Dama ni
Waaw, xaaral ma dem tëdd na le.
Waaw.
Kay ci kaw lal bi.
Dama ni
Wàccu.
Dama gis ci commentaire yi
Ak alxuraanu karim.
ay nit naan du raison. Dama ni doomu jàmbur boo ko jëlee Sénégal nga andi ko Amérique, ci say loxo la nekk. Parce que tey jii bu amoon lu dal xale bi ci biir Amérique, da ngay gis njaboot ja Sénégal ñooy njëkk naan lor na sunu doom, jël na sunu doom yóbbu na ko Amérique, xoole na ba xale bi dee na wala xoole na ba xale bi yàqu na.
Dégg naa dëgg.
Nañ leen waxante dëgg. Yow nga nekk tante wala bàjjan wala càmmiñ wala lu mënti doon, nga jël seen doom bu ñu jur, nga andi leen bitim réew.
Bu ñu toogee 5 ans, chaque jour nga leen di yónnee 1 million, 1 million, jour ñëw xale bi jékki-jékki génn, drogué yi drogué ko, violé ko. Ñoom dañuy fàtte millions yi nga doon defal lépp. Da ngay ne gis nga, yóbbu na xale bi, jàppewu ko comme doomam. Bàyyi na ko xale bi dem seeti na agresseur yi ba xale bi tëdd na ak ñoom. Seetaan na xale bi ba biiral nañu xale bi, te moom ay doomam mu ngi foofu, biiraluñu seeni doom. Xoole nañu xale bi ba ay doomam duñu tux cigarette, moom xale bi dem na foofu, yàqu na, ngi tux. Parents yi ñoo njëkk wax loolu. Kon xale bi ci charge Jee Astu la nekk. Kenn nekkul parent wu xale bi ci à l'extérieur ku dul Jee Astu bi ko jëlee Sénégal. Te ba mu koy jëlee Sénégal, papam def si ànd, yaayam ànd ko, ñu ne ko ñu ngi lay dénk, liggéeyal, def xale bi de bonne condition.
Indi ko Amérique.
Xale bi di wow bopp, toogal tooguma. Souvent muy jéem a seeti faram bi koy waaj a takk, parce que tey fii ku lay waaj a takk, parfois ngeen daje ci restaurant ba wala leneen. Am na nu muy demee, mën na jékki-jékki ne comme ne ko samay ndigal.
Ba pare sax kali.
Maa la jëli woon Sénégal, dama lay delloo Sénégal nga toog.
Kaay ma nàmpal la.
Xale bu góor bi dem ñaani ji la Sénégal ci say pooju ndey ak say pooju baay.
Kaay ma nàmpal la.
Bu la andee fii, lu mu la def sama yoon nekku si.
Ndakate Ndakate xale bu jigéen bi mi ngi fore, mi ngi xamante xale bu góor ba ca yoon ba.
Dañu wante dëgg.
Lii longue histoire la.
Non, dama ni Sëñ Pape, gis nga, xam nga problème bi mooy lan? Nanu bàyyi.
Waaw, man lan laa war a jaayaat sax? Man lan laa war a jaayaat? Live bi yéeg na
Waaw, sëñ Pape nag, kaa bi nag munoo toog fi nag nga ni sonal say jaay ak sinam yi, waaye ñu ah, kenn xamul li lan la. May ñu ñëw développé nag. Ah non, yow lii lan la ni? Yow oori jot na rek nga bëgg sonal nit ñi. Kaa bi la ñuy traité.
Man lu ma war a jaay?
Jaay ñu armoire bi. Ok, donc nee naa la sa doom bi nga sukk jur, nga juree ko France wala nga juree ko Amérique, mu dem ba commencé am 18 ans, mu jékki-jékki di fréquenter ay góor naan ñii la ñu bëgg sëy. Yow yaay bi nga ne ko man bëgguma nga sëy kii. Boo ko nee toogal muy dëgër bopp, parfois yaay boobu da ngay gis mu takk xale bi andi ko Sénégal pour xale bi. Du yaay, du bàjjan, mbokk la rek. Jëlee la si jafe-jafe, jëlee la si coono. Kooku ba mu ñëwee Amérique fu ko jee as ñaata jeune ñoo fa jóge bëggoon egg Nicaragua, ñu rapatrier leen depuis Maroc. Ñaata sénégalais ñoo jóge di ñëw Nicaragua, ñu ñëw ba si Espagne bi ñu rapatrier leen. Ñaata sénégalais ñoo jël Nicaragua fay 5 millions, ñëw ba si border bi la ñuy wax xawma lan, Trump ne leen doo dugg, garde ne doo dugg, nga dellu. Yow nga am ndimbalu xale bu jigéen bi faylal la ay millions. Jee Astu bu ko fayloon ay millions xale bu jigéen bi fekk 1000 ans, est-ce que dina mën a génn Sénégal? Est-ce que dajale 5 millions depuis mu nekkee Sénégal? Te kii fi yëg léegi nee na Jee Astu defal na ko ñeenti nit wala juróomi nit wala 10 nit. Waaye ñooñu mu ko defaral yëpp, ñooñu ñu ngi toog jàpp seen jàmbur. Defal da nga ko war a def par respect. Te kii Jee Astu du ko jëlee Sénégal andi ko Amérique pour bëgg tekkeem, tekki ay waajuram, tekki ay mbokk. Bu ko bëggoon toroxal, bu ko andee ci kër gi la koy toog weer dee mu war ko fay 2000 euros, mu jékki-jékki lamb 300 euros ne ko am. Xale bi amul fu muy jooy parce que lekk. Pour nga am say kayit sax, boo demee Jee Astu dugal na si loxom. Nañu wax te dëgg, coow du taxaw tey nag. Ñu gis ne que way delloo bi, sénégalais moo gaaw a yërëm. Nanu xool lan moo andi delloo bi. Andi delloo bi. Jigéen da ngay déglu ku la jiitu si néeg moo la mën a ne toogeel fii. Ku la jiitu si néeg moo la mën a fii ngay toog. Waaw, toogal fii, nga ne doo toog fii. Maa la jële woon Sénégal, ma delloo la. Bi moo andi boppam Amérique. Jee Astu du ko mën a delloo Sénégal, yoonam nekku si. Mais maa la jëlee Sénégal andi la fii ci dëkk bi, nga bëgg ma xool fontoo, dam lay delloowaat Sénégal. Na ko ku nekk xoole sa bopp. Man mënuma la di dimbali ba pare nga may yeb, mënul nekk. Na ko ku nekk xoole sa bopp. Ngeen bàyyi tuuti yërmande bi. Sénégal bari na yërmande, dëgg la, mais souvent Ngeen wàññi yërmande bi tuuti, ngeen xool lan mooy dëgg. Waaw.
Léegi yow Pape, yow sànq ba tey yaa ngi naan jël ma, jël ma Pape. Jëkkër ji nga nañ ñëw.
Mbaye.
Te xam naa yéen hôtesse su jëkkër ji nga. Xaaral siifal ñu xool.
Sama grain de sel.
Pape.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar.
May leen Pape, boo demee moo waroon a takki sëy bi.
Non, man Jee Asu laa xam ne maa ngi ziar.
Ñëwal. Koo xam?
Jee Asu ñoo bokk koñ Kër Massar.
Ah, yow Nicaragua nga.
Non, man maa ngi États-Unis, mais ñoo bokk koñ Guédiawaye fii quoi.
Waaye ci Nicaragua nga bokk yow, ci Nicaragua.
Ñoo jàkkaarloo. Nga Nicaragua, nga Nicaragua.
Ah, ok, aco siifal.
Damay gis kaa bi nag, gars yi di ci wax yëpp temps yi yëpp ci TikTok bi. Man du ma dugg ay TikTok sax, affaire yooyu, mais nit suñ koy waxal aussi tamit nga xam li nga xam ci moom wala nga xam ci moom lu baax aussi. Boo déggee ñenn ñi di wax ci moom te xamuñu ko, yoon la yow nga wax li nga xam ci moom quoi. Damay dégg.
Yow rek la ñuy déglu, waxal ay bal.
Waaw.
Ay bal lañ fi bëgg.
Ma ne ñoo bokk koñ. Yaasu li nit ñi di ko xasee naan dafa bon, kii du bu baax, kii yooyu yëpp c'est faux, parce que li wax ci moom xaaj yëpp xamuñu ko. Ñoo bokk benn koñ, jàkkaarloo kër ay magam.
Bu tëjal micro bi, yow dégg naa yaa njëkkali, tëjal micro bi ba sa tuur jot.
Jàppale na leen, dimbali na leen koñ ba mu dëkk. Wax dëgg ay teraangaam fay ñëw, muy tam xarit, muy ay koor yëpp ay teraangaam fay ñëw.
Ay waay, dimbali leen ñu ngeen wax ci kaa bi te bàyyi li jee asu def. Jee asu sere yàgg nañ koy gis ci télé bi, jar na de, damay fay de.
Non, ma jee Da ngay déglu.
Bàyyi ma.
Aca siifal, ñëwal.
Déglu ma ma wax rek. Da ngay déglu ma àggale kay. Man li ma xam ci moom laa wax, mais man fi may waxee mooy kaa bi xam naa magam, ay magam, mais kii xawma ko. Beneen magam bi soxna moom laa xam, gis naa yóbbu na ko Màkka, jëndal na ko kër gàddaay, fa la dëkk. Magam yépp dimbali leen taxawaay moo xam bi Nicaragua ji booy bi du nekkul moom kase la indi bi, six huit personnes la fi indi, ay doomu magam ak caatu yaayam ak kii moo nekk huitième personne bi. Kon li ñuy def deful sàmba àllar quoi. Man lu baax li ma xam ci moom laay wax, mais cas bi ñu man mënuma ni li parce que affaire famille la. Xawma exactement lan moo tax moom mu jële ko indi ko.
Wàccal, man waruma ku xamul lan moo tax mu jële ko indi ko. Ñun dañoo bëgg ku xam lan moo tax jee asu sare nen ne may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, ñiy yéeg ma wax leen lu leer. Fii damaa taaloon pour jaay sama or yi, moo tax ma leen doon neexal, lu waay wax ma muñ ko. Fii laay fu dictateur la, fii du laay fu Californie, Californie yi neexalaate de. Lu waay wax mu ne la ii nangam. Fii da ngay wax li fi xew. Fii laay fu kër kooba yi la, kër caga ji, kër bandi yi, kër gajangeer yi. Waaw, jaay naa or yi, or yi jar na fi mu ne, soxlawu ma leen. Bu ngeen tëddee ma tëddi, bu ngeen toogee ma toog. Ba kay ba or yi toog ci wee nag, lu ngeen wax ma accepté. Fi mu ne jaay naa, sama yoon newul ci kaa bi. Na jee as xuloo maabo yi la, xuloo ñeeño bala ma ngi si la, yoonu géwél nekku ci, sama yoon nekku ci. Jee asoo baax, jeewa bon, sama yoon newu ci. Xale bee baax, xale bee bon, sama yoon nekku ci. Nanu reyante, nanu lekkante, nañ gita ŋaas ba dëkk bi yëngu. Bëgg a jaay sama oor yi dong nga tax ma dugg ci kaa bi, saf ci sàpp. Xam naa leen kaa ngeen di wër. Su ma waxul woon ci kaa bi du ngeen ma seetaan. Yéen a ngi wër nga ñëw wax kaa bi am. Déggal borom baat bu riis bi, kii fi nga siifee neex na de. Demal yow, xanaa yaa takki woon sëy bi. Ñëwal.
Ziar nañ bàyyi naka mo ziar Kaliphone.
Ñu ngi ziyaar yow xale bu góor bi, siifal.
Lépp jàmm.
Barke alxuraanu karim, lépp jàmm.
Waa Mais damaa bëggoon a wax si kaa bi.
Na neex.
Bëgg a waxaale ci Kaliphone ma kaa bi.
Waaye bu fi attaque kali de. sama kilifa la de.
Non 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 Attaqué wu ma, diglu ma, attaqué wu ma de. Non, duma attaqué, loolu yëfu kii la, duma ko def.
Acca acca na neex.
Parce que dama dégg Kali sànq mu ni ku la yóbbu génn la Sénégal da nga war a wéy ci ay waaw, dëgg la, mais dafa am yóbbu dafa différent, parce que ñi jóge Sénégal ñëw Amérique, moom na def xelam ci ni dañ fee ñëw ngir demandeur d'asile lañ ñëwuñ fi comme si comme ni ngay boo ñëwee fii Amérique ba xis ba dugg ci dëkk bi, Ku la fi man di indi, bu la fayalee, amatul responsabilité ci yow. Boo dugalee asile, gouvernement bu Amérique moo lay protéger. Tey kooku pexe moo mën a def ba yóbbu ko. Ñeenti sénégalais fii bu ñu lëkkaloo suba suba, yow mën nañ laa indi problème, yow bi ko yóbbu. Mu def ci attention ak famille ndaw si dugg fii di wax. Parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi dugg, man mii ci ñu fi dugg laa bokk, ñi nga xam ne ñun ñoo fi dugg tey, ñun dañoo am benn protection boo xamante si ni moo waral tey Trump bëgg ñoo génne dëkk bi, mën ñoo génne. Ku ko ñu ngi koy génne. Te benn li tax mu génn ko weesuwul lenn mooy ndaw.
Yow wàccal nga naan Trump, ay bu la Trump jàppee nga xam ne lépp dëgg la, barke alxuraanu karim. Yow danaa Trump ngay àkk ci sama live bii.
Sëñ Pape, may ma sa xaaral tuuti.
Yéen Nicaragua am ngeen fit de.
Sëñ Pape, xaaral tuuti.
Léegi Trump ngeen di àkk naan ko mënuñoo génne.
Sëñ Pape. Sëñ Pape, xaaral tuuti. Sëñ Pape, may ma tuuti. Sëñ Pape, Jàppale wuy ma, may la ma tuuti rek, s'il vous plaît.
Baax na nag Mbaye.
Waa ji wàcc léegi, dama dégg mu naan ñiy jaar ci Nicaragua bi ay asile la ñu def. Te tey jii ñu ngi naan mën nañu andil soxna si problème. Soxna si mënuñu ko andil problème parce que soxna si lu mu dee dee am nay kayitam Amérique. Bu toogee tey jii na weeje ne kii lu mu wax yëpp ay fen la. Bu dee dañ ko def mariage forcé, na ne kii musuñu ko mariage forcé, maa ko jëlee Sénégal, maa ko fayal sama xaalis andi ko. Bu ñu ne dañoo ne lesbienne la, dina ne kii si njabootu sëriñ sàngam la bokk, musul nekk lesbienne. Bu boobaa seeni del lay kalaate. Nekk leen ay nit, mënu leen nekk ay gan ci dëkk bi naan da ngeen di andil problème ku fa def 20 ans wala 30 ans. Dañ leen forcer mariage, dañoo nekk góor jigéen, dañoo nekk lesbienne. Tubaab bi si boppam xam ne ñu si bari dañuy fen parce que du lu ñu dund. Lesbienne yi ngi taxawaalu ci mbedd yi di fóonante. Gis nga nit ñi nañu bàyyi seen xel yi ñuy foowee. Bu dee da nga ne yow góor jigéen nga, góor jigéen talon dem salon coiffure foofu jël ay tondeuse di wat góor jigéen yi ngi daje si banc public foofu di def naka su dul noonu ki kenn xamut. Yeewu leen ngeen nekk nit, du question.
Ñi ñu xam dara.
Kii nii xadi bi xaw ma lan, dégg naa suuf la nekk dem sànq naan dañ ma fay ak xaw ma lan, maa ko wàccee.
Déglu ma.
Aw ma numéro am. Xaw ma ko, aw ma compte TikTok am.
Moom mu ne xadi moomu Déglu ma, xadi moomu nee na njëkkee la, nee na jigéen.
Bu dee njëkkeem la du fi yëg parce que maa ngi dégg ñu ne Diasu dafa fay Kalifa moom loolu lay nit amul droit wax dëggam.
Du fi yëg. Wàcc dama ne léegi Léegi xaaral ma waxal xale bu jigéen ba lu mu xamul. Xam nga ñoom dañoo nekk ci dëkk bi te xamuñu dëkk bi ni muy demee. Mu taxaw naan Donald Trump sax munuñ ci ñun dara, mënuluñu dara. Donald Trump, citizen yi nekk am green card ci boppam sax dañuy génn dem Afrique wala ñu dem fu ne seen dëkk. Bu ñu ñëwee, Donald Trump téye leen, ñu delloo leen seen dëkk. Ñàkk ñu gis la du tax nga ne rëcc nga ci Donald Trump. Donald Trump mënul ci yow dara. Xale bu jigéen bii di jee asu sare nga naan ñeenti sénégalais rek, 8 millions de sénégalais mënu leen ko indil benn problème fii ci Amérique. Benn ki mu yóbbu forcé wu ko takk ay loxoom deport ko, loolu mooy deport. Toog ñu ne ko: "Qu'est-ce que tu veux boire?" Mu ne: "Jus d'orange et de l'eau." "Tu veux manger pasta ou chicken?" Mu ne pasta wala chicken. Lekk ba suur. Xale bu jigéen bi kay moo xamul moom fan la doon dem, moom moo deport boppam. Xam nga luy deport? Nga jàpp nit ki nga takk ko. Yéen xamu leen deport parce que ñamu leen deport, Yàlla bu leen ko ñam.
Deport mooy da ngay takk nit ki ci ay loxo, loolu mooy crime. Téye loxoom, téye tànkam, forcé ko dugal ko ci avion bi, muy yuuxu ne bëggut a dem. Loolu bu ko Jee Asu Sare defoon, ñu ngi ko naan caral ci biir aéroport ba, takk ko, ne ko li tax ngay forcé kii pour mu dem ak lan la la def. Su ko defee nag xale bi mën na am chance. Su dee Nicaragua la jaar, bu ñu lijjantee Jee Asu Sare moom it dinañ lijjanti ay mbiram. Su amee chance toog fi, su amul chance ñu ne ko yow ci ñi ñuy wër ci nga bokk ndax légaloo. Yaa ngi dégg? Waaye Jee Asu Sare dafa plan xale bi, da ko nax psychologiquement. Xale bi ci boppam moo ko waxal boppam. Ki ne caam tëjal sa micro, ma chérie. Xale bi ci boppam moo teg ci, moo toog ci live Californie Ahmed Cissé, mu ne Jee Asu moo ko ne nanu dem, ñu dem defi ji busy time, dañuy jaayi ji foire. Mu ne ko perruque yii dama bëgg nga takk ci parce que moom la ñuy jaayi. Booba Jee Asu bëgg na xale bi buy wàcc nuru nit, takk perruque pour bu wàccee Sénégal sañse. Xale bi takk ci perruque ba, mu ne ko takkal ndax boo ko takkee ñiy jënd dinañ ko mën a jënd. Maa ngi woon ci live Ahmed Cissé bi, dama déglu 1 ba 0. Xale bi ànd ak moom mu dugg ci biir avion bi. Xale bi nag moom lay yóbbu ci benn et xale bi yëre anytime am la doon jëli ji. Te nag ñoom fa ñu ne, soo fa jógee di dem ay New York, day mel ni nga jóge New York di dem Sénégal, 5 heures de temps avion la. San Diego ak New York, c'est 5 heures de temps avion. Mën nga ci toog avion bi di dem di dem, 5 heures de temps nga jàpp ni New York nga jëm, fekk Sénégal nga jëm. Xëy na loolu tamit mën na xale bu jigéen bi ak ñàkk mën bañ. Su ngeen ñëwee ba Europe, ba ci dëkku tubaab yi, dañ leen naan à genoux. Te lii wane ni muusu leen, amu leen xel, ba ngeen ñëwee ci dëkk bi talu leen jàng, da ngeen ñëw rek topp xaalis bi. Tey su ngeen ñëwoon tey jii, ngeen ñëw bokk ci système mu Amérique bi, dem jàngi, di ngeen mën a lire anglais ba ku la yóbbu ci aéroport di nga mën a lire Dakar ak New York. Waaye ñu teg la ci aéroport ci ni ma gisee Jee Asu daf ko jaay muus, parce que Jee Asu jikko caga la leen jaay, jikko bandi. Xale bu góor bi ba muy wax ci live Ahmed Cissé, parce que ku góor ki moo njëkk a wax. Ku ñu dem ba mu yàgg, man lu may fan la d'accord, mu ne ko d'accord naa ci sëy bi, ànd naa ci, dinaa ci jàpp. Foofu nag xale bu góor bi xel mi day dal. Yow sénégalais yi ngeen xam ne seen yuur yi amul, seen bopp yi amul yuur, kopp moo ci ne. Sénégalais moo gën a neex a nax de. Te Jee Asu Sare dafa simaat, dafa muus, bëgg ni pour mu delloo xale bi fokk mu neexal waa ji, parce que xale bi actuellement dégluwul kenn, waa ji lay déglu. Mi ngi ko xamee ca yoon ba ca Pochola ca Nicaragua.
Sëñ Pape, dogguma la, yónnee naa la photo ji as toog xale bi, taf ko nii sa profil nga xool gars yi gis seen ànd bi ba ñuy toog aéroport. Ñii di naan dañ ko drogué, parce que maa ngi gis ay nit di commentaire naan daf ko drogué, daf ko drogué. Yow xam nga aéroport américain yi nit xalaatul di drogué nit mu fay romb Mu fay romb ñuy xool bët yi rek xam ne kii mu ngi nii toog si aéroport bi ñuy siñ di fàng noonu.
Laa ilaha illallah. Jee asoo ngee xale bi kii lañ dorege. Kii lañ dorege borom yére bi. Kii def ay kii def ay lu ne xale bi xale xale bi Ba pare Xale bi ku ko xool xam ne daanukatu rab la.
Def ko def ko profil rek, def ko def ko fond d'écran rek, gaa yëpp gis. Ngeen xam. Non, dama gis ay dof di commentaire naan daf ko drogué yow.
Kaliphone, gis nga Sénégalais ñu ci bëri problème de reconnaissance lañu am.
Ñu ngi nii nag.
Waaw, mu ngi nii lii ba ñu toogee aéroport la di ñibbisi, xale bi di siñ ak i bëñam.
Xale bii kii nag kii
Kii kontaan bay dee.
Fi mu ne xale Mbubbu anytime bi la doon jëli ji nii yére. Astafirullah, astafirullah, ay Yàlla sunu borom. Kii dafa kontaan, yére anytime bi la doon jëli ji. Ndeysaan, kii ku ko xool xam ne nag yi naan si wunu. Xeeti xale yi, ndeysaan, kii ku ko xool xam ne nag yi naan si wunu, ndeysaan. Jee Asu Saree ko gën a muus.
Dogguma la de, da ngay xool la plupart góor jékki-jékki ñoo dugaan si ñoom. Bi gis nga yenn góor yi, billaahi, new ma moo am nag de, mais yenn góor yi dañuy gis ci ay jigéen profito si ñoom, takk pour vite fait, ñu am doom, doom bi am titre, ñuy am profito yenn aide yi, yooyu rek moo leen siy dugal. Mais la plupart nit bu ñëwee ba Amérique buy takk jabar, mboqam lay takk ji wala takk benn américain wala leneen. Mais gis nga góoru sénégalais yii, boo gisee ñuy takk nii, c'est pour ñuy tekki ñoor di dóor rek ba nga ëmb. Ñoom ñuy xëy di liggéey seeni maneebar, ngay xëy ñuy tekki ñoor di la dóor am fu ñuy ah takkuñu la plupart pour di bëgg. Boo amee benn doom, ñaari doom, ñu sànni sa maam fële. Bàyyi saa waay, ñun ay góor lañu, xam nañu nu mu fa demee. Amérique ak France ak Japon moo si yem. Xale yi jigéen ñu bëri torox lañu def, billaahi.
Ba pare, ba pare yoonu Nicaragua bi sax, yoon bi xeetu neex-neex yu ne daf fi jaar. Yoon bii neex-neex gu ne xale yi tëgg nañ ko fi. Xam naa nag dañuy ñëw ba dugg, ku ne di fàttaliku fa nga jaar ak say xeeti neex-neex. Kooku mës a séqal rek nga woo ko téléphone naan ko maa ngi état nangam, ngeen namanti ko. Yooyu yëpp day judd. Yoon wii lu ne tëgg nañ ko fi. Yoon yi buñ la koy nettali li fi xew lépp, yoon wii diggante Capar Cola, Ernesto, Kër Maria, yoon wii lu ne tëgg nañ ko fi, barke alxuraanu karim. Te ñi jaar ci yoon wi xam nañ bu baax li may wax. Yéen Nicaragua samay doom ngeen, xam naa leen. Yéen Nicaragua dama leen xam, samay doom ngeen, sa ci man mii ngeen nàmpe. Yéen maay seen avocat tey, ku leen laaloon maay jug tëgg. Waaye fi mu ne bu ma siifee rek, siif rek di leen wax dëgg rek, da ngeen koy nangu. Fi mu ne ñoom ñëpp a ngi toog di ma ni ngi ma naan mbaaya yaay suñu bàjjanu gox, doome xaraam nga, waaye dëgg rek ngay wax. Ñoom xam nañ ni man def dëgg laa leen di wax. Ñoom Nicaragua dama leen ne lii ma leen siifal, ñoom xam nañ ko. Ñoom ñëpp a làng fi mu ne nag, xoola yàkkamti nañ ku ci ne boo commencé am tuuti wecc te kat ni ñu doyloo. Xale yi dañoo doyloo, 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 doylu ba bëggewuñu, seen fit demul, tiituñu, meluñu ne anciens yi nga xam ne dañoo liggéey liggéey bëgg xaalis ba ci xaalis la ñuy fanaan, ci xaalis la ñuy yendu. Waaye waa Nicaragua bu ñu amee 100 dollars rek mel nañ ne am nañ 1 million de dollars. Jënd benn jean wala ñu jënd benn tubéy, jigéen ñi jënd body, jaagar jaagari ambiance. Ñoom dañuy dund de. Amoon na baal bu amoon Nicaragua. Yow ñii ba ñu sañsee ba génn soirée bi, buñ tegee mbalax ba xale yu góor yi jaagar jaagari supp jalañ për yi daw wër géew ba, ñoom dañuy ambiance, ñoom ñi ngi enjoy Amérique. Moo tax yal na leen Yàlla defal jàmm, musal leen ci Donald Trump, may leen ay këyit ñu nekk ci seen jàmm. Nicaragua daal ku leen juróon yërëm leen. Waaw, waaye nag dee leen moytu ancien yii leen fi indi, duñ leen may dara. Jee Asu Sare moom moo am pexe pour delloo doom. Ay déggal li ancien. Waa ki ne Caam ki ne mu sëñ Fallou, lii lan la?
foo jëlee Dama ko luxus, dama ko luxus.
Wax dëgg Yàlla.
Yéen ñi naan Kali foo jëlee photo bi, dama luxus photo bi. Ma xool yéen bu ma leen ne fii laa jëlee photo bi, lu ngeen di si gagné après. Seetaan leen live bi te déglu kaa bi moo gën ci yéen.
Barke alxuraan, yaa ngi dégg, yow da ngay noonu. Léegi ki ne Caam, Jee Asu Sare moom dongu moom la moo am opportunité bii def ko. Waaye nee naa la, waxuma la New York, waaye Atlanta ga ma dëkk, barke alxuraanu karim, am na ñoo xam ne bu ñu amoon opportunité def li Jee Asu Sare def, dañ koy def, parce que ñu bari indi nañu seeni jarbaat, ñii indi seeni rakk, ñii indi seeni doomu tànta, ñii indi seeni doomu nijaay, ñii indi seeni doomu mag, te ñooñu ñu ngi leen a wor wor goo xam ne chaque jour man ma teg ci bët. Ñu bari indi nañu sax seeni xarit, ñii indi seeni mbokk, matul 2 mois wala 3 mois, ñooñu ñu wor leen wor gu rëy goo xam ne tey jii ñoom suñu mënoon def li Jee Asu Sare def, jël ñooñu yóbbu leen, dañ koy def. Parce que yow boo ñëwee dañ la naan ki la fi indi mënalu la dara, dëkk bi xas nga ba dugg, mënuñ ci yow dara, Donald Trump rek moo la mën a delloo. Jee Asu Sare nag citizen américain la, moom bañ na ko ba nit ña ñëwee di théâtre ak a fecc, moom dafa dem ba California Californie kenn du fa nekk di nekk illettré. Californie ku fa dëkk da ngay intelligent parce que fa la alalu Amérique gépp ne. Américain yi bañ nañ ko ba bu ñu amee xaalis, bu ñu bëggee dëkk fu stable, Californie la ñuy dëkk. Dañuy am xel, dañuy muus. Jee Asu Sare Californie la dëkk ba ca San Diego. Bàyyi fecc ma, bàyyi rythme af sénégalais yi. Bu ko neexoon toog New York topp fecc maag tëgg maag mbaboor nga, waaye dafa dem ba fële. Kon Jee Asu Sare moo jiitu xale bi ci Amérique, moo ko gën a muus, moo ko gën a capable, moo ko gën a xam àddina. Xale bii ku ko xool mu génne ñaari bëñam yii, tabaar fakàlla masàllaa, yi léttu ay yoo ADO teg périgu mees, périgu mees. Barki alxuraanu karim, borom anytime bi. Sa jëkkër ji nag ak a gore, nee na day ñëw Sénégal fekk la fa. Léegi nag man dama bëgg nit ñi dajaleel la. Man nag ci sa barke jaay naa sama juróom-ñaari caravas d'or, fay nañ ma ko 1000 dollars yaa ngi naaw, 1500 yaa ngi naaw. Californie nag su bëggee na lang ñu def nu mu tudd, ñu def fa kañot.
Grand bi yow rek lay béggee, mu ngi Amérique, grand Juma, xëy na xamante ngeen wala.
Grand Juma.
Waaw, grand Juma, ñu ngi lay nuyu, nuyul papa ba nga wax mu ngi Amérique yàgg na, mais saa su ne moom da lay nuyu bu baax, da lay kontaan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Pape, man la Juma Yaya Dia.
Déggal li.
Waaw, man sa xarit laa, sa mbokk laa, sa mag laa. Yow LA lañ njëkk a gisante en 2014, soirée sénégalaise bi, ñoom Marème Faye.
Wax nga dëgg yow ele.
LA man maa doon filmer soirée bi en 2014.
Ah, macha Allah waay.
Waaw, ko sol yére bu xonk bu rafet boobu laa la njëkk a gis.
Waa ma soloon rouge bu rafet sax.
Vraiment macha Allah, maa yor ba léegi, maa yor vidéo yooyu.
Ayo.
Ah bi na laay ñëw, waaye balaa may ñëw.
Très bien.
Man maay goro kii Almeru Thiam, Kumba Dem Thiam bu ko dégg.
Wax nga dëgg.
Kumba Dem Thiam, Xaadim Thiam mooy jëkkëru Kumba, Kumba Dem Thiam mooy sama rakk. Siya. Waaw, maa lay sant di la gërëm.
Ñu ngi laa fay.
Nuyu naa la Kari, na nga def?
Ñëwal si li ñuy waxtaane bu dee dégg nga ko.
Waaw, dégg naa ko, ma xam lu ma jaaxal si problème bi yëpp, Pape Mbaye. LA Dakar amul vol direct. Def nañ escale, non? Xam nga bi nga jógee LA da ngay wàcc New York wala nga wàcc Washington. Soit nga jël South Africa bi wala nga jël Delta bi mu yóbbu la Dakar. Mais nan la xale bu nooy def jógee LA wala San Diego, jóge ba LA ex egg New York te xamul ne Dakar la jëm? Affaire boobu daf ma jaaxal. Doy na waar.
Ñu ne Ñu ne Delta am na direct, waaye kii ku ko doon yóbbu yombal xiyaam mu ànd ak yow, buram siiñ bii, kii jël pérégu mees teg ay lu ne ci kawam, kii ku ko yóbbu yombal xiyaam mu ànd ak yow. Kii lii ma gis nii, kii wayul.
Vraiment, vraiment, femme bi man lu mu def nii, xaw ma histoire bi nu mu demee, nu ma déggee histoire bi, elle a raison, parce que nit ki su la indee dëkkam, ah, kooku bañu la, bëgg na la. Lu mu ko delloo nag, xëy na dina def leçon pour ñeneen ñi. Parce que dëgg la, Amérique dégg naa tamit ñu lay wax ne femme bi day am problème suñ ko plainte, mënu see am problème.
Mënu ci am problème.
Mukk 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 mukk, du si am problème mukk. Xanaa kay su ko takkoon comme li nga waxoon ne pour mu yóbbu ko, taf ko takk wala drogué ko.
Kii buñ jee asu sare, jee asu sare buñ ko plantee.
Waaye du jàll, du jàll.
Déglu ma. Suñ ko plantee, Donald Trump sax mun na ko woo may ko xaalis ne ko li ma sama liggéey nga ma defaral, parce que dama bëgg a génne ñi légalul, te yow kii nga génne Nicaragua la jaar. Loolu teg leen ko côté. Waaw.
Doy na waar de.
Jamono bi jamonoy Donald Trump day rëbb ñi légalul di leen génne. Kon kii dafa defal Trump liggéey.
Man li may conseillé ñeneen ñi, nañu dégg, nañu muñ.
Waaye dama ne kii nii
Man fii soo fi am $500 par semaine sax da nga war a kontaan.
Sante ko Yàlla, $800 par weer.
Cent
500 000, 500 000, loolu salaire u député la sax. Te kii nee na $2000 lañ ko doon fay, moo ko wax ci gémminam, $2000.
Vraiment ko am war nga sant Yàlla. Ñëw ba Amérique fii, ah, am loolu, mais nee naa $500 sax soo ko amee par semaine santal Yàlla, parce que dëkk priorité la, comme ni ko waxee, Amérique lu am Amérique amul fenn si àdduna bi am.
Bambey, yoo xam nga ba def nga presque tour du monde. Lu fi am amul fenn ku am sens. Comme ça.
Déglul, déglul.
Génn fan?
Kañ nga génn ci moom, maanaam kañ nga ñibbisi?
Le 30 2025, le 30 mai bi, kii, avril.
Then Kon dama bëgg, I want you to understand this.
2025.
This girl was brought to the United States by her auntie
Léegi moom dafa wax Ahmed Cissé, mu ne ko 800 dollars la ma doon fay par weer. Mu ne ko le 25 septembre ba le 30 avril bii, pour def ko audio pour américains yi jàpp ni, pour américains yi dégg ni kii da doon abuse, parce que man ba loolu amee sax dama ne Jee Astou Saré dafa abuse kii, parce que 800 dollars kenn du liggéey ci salon ñu lay fay 800 dollars. Ndakati kii 2000 lañ ko fay. Déglul Ahmed Cissé li ma wax, déglul.
Illegally from the Nicaragua, which she was not aware. And secondly, she took her to her saloon 2 days after her arrival without any document, without any legal document. She worked for her 10 hours a day, which is equivalent to $13 an hour. 10 hours a day. And from the 8th of September 2023 to the 30th May of 2025. And she forcefully took the girl back to Senegal without her consent. Léegi kon li ko commencé 8 septembre 2023 ba 30 mai 2025, yow yaa ngi ko doon liggéeyal.
Waaw.
Ok. Ku tudd Babacar bind na mu ne yow da ngay fen, ginnaaw 6 mois ñu ngi la doon fay 2000 dollars. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Dégg nga.
Bu baax.
Doon na ma fay après 2000 dollars. Maanaam ba mu desee, waaw.
Maanaam Kañ la leen yokkal?
dañaa yokk doon. Mais xaw boobu moom jàpp ma ko, mais yàgg na tuuti rek, mën na kii rek, mën na ay 8 mois yooyu.
8 mois, dégg nga.
Maanaam bi mu la yokkalee di la fay 2000 dollars ak fi mu lay jëlee yóbbu Sénégal mat na 8 mois.
Waaw, moom da doon yokk rek ay 1200, doon na fay 1200 tamit.
Waa léegi nag ku la indi ci dëkk 2023 ba 2025 nga mën a am ci moom salaire u 2000 dollars 8 mois, yow kii deseelu la dara nag. Wax fa dëgg Yàlla, Cheikh Ahmed Cissé sax nee na ko am na ku ne da ngay fen, moom mu dëggal ko wax ji ci biir live bi. Nañ waxante dëgg nag, fii nag amul jëfi naafiq, nañ waxante dëgg. Xale bu jigéen bii bopp bi moo amul ndox, moom mii bopp bee amul ndox. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, yenukatu xëddeem dàll xaw ma naka dañuy yëgoo, bopp bee amul ndox. Ndax tey ci la téye yow nga ne 8 mois ku la ko man de ba may soog a ñëw Amérique aw ma woon 2000 dollars. Yow nga dëkk ci kër, fayoo luyaas, fayoo ndox, dara, fayoo courant, te yow da nga ne 800 dollars lañ lay fay, te 800 dollars yi duñ la ko jox, da koy téye. Sénégalais yëpp jooy, man mii ma jooy, ma ne Jee Astou Saré yaay criminel, yaay bandi.
Da koy téye.
Ah, mu yéen ban live laa nekk ni yow yaa ngi dégg. Man dama ne Jee Astou Saré yaay bandi, yaay criminel. Waaye xale bu jigéen bu tudd baa, xale bu góor bu tudd Babacar moo bind mu ne kii Jee Astou Saré nga koy fay nangam. Ahmed Cissé laaj la ko, nga ne waa 8 mois yi la ma fay 2000 dollars. Commencement kay ci kuy soog a ñëw. Yow waa Nicaragua yi soog a ñëw, laaj leen, ñii ay 200 dollars lañ daan am, ñii ay 300 dollars par weer ak ñii 400 dollars, ñii ku leen joxoon 100 dollars sax ñu liggéey, ndax amuñu woon dara. Jamonoy Nicaragua am na sénégalais yoo xam ne bu ñu amoon 500 dollars par weer ñu liggéey ko, ndax booba sonn nañu, jaaxle nañu, amuñu fu ñu dëkk, amuñu lu ñu lekk, amuñu ku leen fat, amuñu fu ñu fanaan, soxla nañu xaalis, am nañu problème. Yow nga ñëw, salaamaaleykum, bi nga fi duggee ba tey ñu lay jox 800 dollars, jóge ca 800 ya di la jox 1200, Jóge ca 1200 ya di la jox 2000, boole kook fayoo ndox, fayoo courant, di charger sa téléphone, di connecté ci wifi bi, di lekk, di naan. Ah, maa fii, maa fii ngay mel ni Ami Mbàkke Caam nii. Baax na, kenn du yow nag, maa chérie nag. Xam nga ni manqué waye di moo tax man dama la mere de. Sàggan ba ñu takk la, dugal la ci avion, delloo la Sénégal, te mënoo liir, tëggoo Bercy, tojoloo Jee Asu Sare, dindi sa pirig bi, sànni say lunette, écarteel ko. Hey, billaay, Jee Asu Sare, boo daje woon ak xale kooba yi, xale band yi, xale caga ji, xale gaja ngeer yi, barke alxuraanu karim doo ko defati. Jee Asu Sare, boo daje woon ak xale kooba gi ak xale gaja ngeer yi, ne da nga leen di yóbbu Sénégal, ba jënd billet, ba dugg ci avion bi, bañ ne la hey, foo jëm, nga ni leen Sénégal, bu ñu tëggal la Bercy. Waaye kii ku ko jëmale jubal ko safaray jax na ma sax wala yombal xiyaam, mu ne la nañ dem. Kii Dafa yëg dara.
Sëñ Pape. Sëñ Pape, xam nga ñun dañ fi nekkee, man bi nga ma joxe information si loolu laa wax. Am na, xaara, xaara soxna si, xaara. Dafa am ku nekk Amérique kuy woote fii di ma wax ay waxu, ma ne ko xaar ma def la haut-parleur nga wax ko devant tout le monde, bu ko defee waa famille Dieng Astou tamit dégg li nga wax. Ok, soxna si, waxal, ñëpp a ngi lay déglu, nga ne lan?
Gis nga Asu moomu jee mami la tudd, ñu koy wax Asu mami jiba.
Xale bi.
Waaw.
Waaw.
Mami la tudd, mais jee Asu la turam dëgg-dëgg, Asu la. Li muy fayeeku ba mu ñëwee Amérique ba tey, musa loxoom kenn musa teg xaalisam ci loxoom. Xaalisam mësta tegu ci loxoom. Moom moo même dem na Sénégal, as jee Asu sax dem na ci koor gi Sénégal, mu ne yaayu xale bu jigéen bi ne ko ah, mami de fay na xaalisam, desalatuma dara lu ma ko indee woon. Léegi nag dañoo bokk natt, natt bi 12 000 dollars la. Mois de mai bii la ko war a teggi, su ko teggee danañ leen ko yónnee ngeen yeggale seen kër gi. Yaa ngi dégg? Mu ne ko waaw. Léegi natt moom daka naan rek bu liggéey fay, daka naan lii lii laa lay fay, dama ciy dindi location, dama ciy dindi sa natt, li ngay lekk dama ko ciy dindi. Xale bi musta xaalisam musta tege ci loxoom, musta am.
Jee Astu ba mu andee xale bi Amérique ba léegi mosu ko fay salaire mu jox ko?
Mësu koo fay salaire, te ñun am ñëpp dañuy lett Amérique fii nii, salon kenn fayu fi par mois. Chaque jour ngay fay.
Xaara, xaara, information bi nga ni ne Jee Astu musul jox xale bi, yow ku la ko wax?
Man xale bi ci boppam.
Xale bi moo
Xaritam ci boppam bu muy dégganteel benn bakkan, ndax maa ko xaritam boobu maa ko hébergé woon fii sama kër Florida. Ñun xola salon lañ yor ñun ñëpp, gis nga Pambaay.
Xale bi ba mu duggee ci live bi, est-ce que leeral na loolu? Est-ce que nee na depuis?
Xale bi munul wax, xale bi xola xamul, munul wax, mais boo leen ko xola, boo leen ko bàyyi woon ak sagom la dana leen expliquer lépp.
Waaw, xam nga man encore une fois maa ngi jéggalu.
Man joxe naa sa numéro pour ñu contacter la.
Xaara tuuti. Xam nga am na ñu doon toog depuis sànq naan Jee Astu daf ma fay. Xam nga bu ma Jee Astu fayoon, yaakaar naa ni boo ma woowee wax ma si suuf lii, du ma leen ne bàyyi ma def la haut-parleur.
Dëgg la.
Yéen ñi xamul Kaliphone ba yomal xiyaam da ngeen ko fay. Man aw ma numéro Jee Astu, xaw ma TikTok am, musuma ko dégg, musuma ko gis.
Pour te dire, xale bu jigéen bi ah dem na sax Institut Pasteur.
Sista, xaara tuuti ba ma wax la.
Ok.
Sëñ Pape laa gis mu taal live am. Ma ñëw, ma ne ko sëñ Pape, live bi nu mu demee? Mu ne ma Kaliphone nii ak nii ak nii, ma def si sama xalaat parce que daf ma ne rek Jee Astu moo andi xale bi Amérique nii kanaa man ma wax si sama grain de sel. Mais nit ñi lan ngeen toog fi di naan Kaliphone Jee Astu daf ko fay, Kaliphone foo jëlee photo bi? Waa léegi silence leen. Bu ma Jee Astu fayoon xale bu jigéen bi ba ma woowee, man dama tëjoon sama micro, est-ce que dinaa ko def haut-parleur?
Non, non.
Ba ma woowee nga expliqué ma, nga ne Jee Astu de musul jox xale bi dërëm. Lan laa la wax? Du dam la ne xaaral ma def la haut-parleur nga wax ko ci live bi.
C'est vrai.
Waa léegi man bu ñu ma fayoon, est-ce que doon dinaa la wax dama def haut-parleur ci live bi?
Doo ko def.
Ngeen teey, man ku dul Jee Astu mënumaa fay.
Pour te dire, xale bu góor bi.
Pour tous les Sénégalais, lu sëñ Pape wax si loolu laa jàngat. Débat bi dafa ubbeeku pour parti Man toogal
Dëgg la. Loolu laa wax, man dama koy déglu, ma ne Tonton Kali dégloogul benn version kenn ko buñ ko compté dana ko.
jigéen bii.
Gis nga xale bu góor bi bokkut ak sax xale bu jigéen bi état. Xale bu góor bi mi ngi North Caroline la nekk, bokkuñ sax état ñoom ñaar.
Waaw, léegi.
Gis nga, pour te dire, xale bu jigéen bi, xale bu góor bi, xale bu jigéen bi la woo téléphone, moom la envoyé ba Jee Asu opposé. Mais pour te dire, xale bu góor bi yorul sax numéro Jee Asu.
Ba koy bay juum di ko transféré ay vocal. Amul sax numéro jee. Gis nga Pambaay, xam na Amérique bii nii def naa fi 8 ans, citizen la. Kenn salon xaw ma de, mais salon yi fayete par mois amatul. Fay xool 50-50 ngeen di def wala 60-60 ngeen wala 6% ngeen di def. Boo lettee ñu fay la, soo lettul amoo dara. Chaque jour boo lettee ñu ne la ah, c'est bopp bi $200 la. Bu dee 50-50 ngeen di def, yaa moom $100 yi, borom salon bi moom moom $100 am. Mais fay par mois amul ci salon yi. Amoon na fi nag ay jëmmi jamono, mais bañ demee ba xam ne léegi bu ñu leen di fay par mois, léegi borom salon yi ñooy ëppale, dañoo dindi loolu ñu bàyyi ko ndax pertement la. Ndax parfois busy mun nga busy, la ngay am ci semaine bi doo ko am par mois. Loolu dañ na fi léegi. Liggéey par mois salon amatut.
Non, non. Oui, ok.
Loolu amatut.
Waa
Bu xale bu jigéen bi dem na sax institut, dem na institut Pasteur bu Sénégal.
Léegi maa fii, maa fii.
Déglu, déglu Pambaay.
Maa fii, xale bu jigéen bi moom lay fa Ahmed Cissé moom dafa ne xale jee asu sare da ko doon fay.
Ah, moo ma jaaxal. Dégg naa mu ne dafa doon fay $800.
Lii de la wax.
Après mu jékki-jékki ne deux mille dollars.
Mu ne daf ko doon fay.
Yow nga ne
Mu ne
Tonton Kali, est-ce que mën naa laa jox numéro xale bu jigéen bi?
musu ko jox. Non, xale bu jigéen bi kay yaa koy jox sama numéro.
Mami mii
Waaw.
Ok, amul benn problème.
mbaa du fi dugg di jooy damay bañ mu dugg.
Sama joxe autorisation bi naa ko jox sa numéro.
Jox ko sama numéro bu ma woowee mu
Mbaa du dugg di jooy rek.
Rak Magam rakkam bu nekk Canada yi danaa la jox tamit numéro.
Waaw. Man moom toogaluma fi jee astu.
Buñ la ko expliquer yow da nga am lu leer nañ.
Dama ni toogaluma fi jee astu, toogaluma fi xale bi. Dëgg lañ fi toogal.
Allo Kali.
Ñii fi dugg, xaara tuuti. Yow mi ubbi sa micro, tëjal ba kii nekk au téléphone tëjal.
Maam Saliou Tëjal de, fii dañuy wàcce xale yu góor yi.
Waaw.
Fii jigéen ñi rek lañ fi am ñoo fi am droit.
Kii kii moo nekk appel bi di wax, nañ ko déglu après nga ubbi sa micro.
Mennum Kaliphone moo fi yéeg ñu may ko mu wax.
Léegi man waa famille jee astu yi bañ fi duggee léegi léegi dañ leen permettre ñu wax lu ñuy wax.
Un deux trois ñu wàcce góor ñi.
Dëgg la.
Donc famille ñee tamit bu ñu ñëwee dañ leen di permettre. Fii nekk luñ fi mu nekk luñ fi paate.
Dëgg la.
Bu doon dañ fi nekk ak famille jee astu wala ñu jox ñu dara, du ngeen fi am parole, da ngeen di koy wuti ji feneen.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Jee astu joxuñu un euro te soxlawuñ ko. Dëgg rek te yàlla tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi li nga wax famille bi muy famille ñee, bu ñu ñëwee fii ñu leeral. Famille jee astu tamit bu nu bëggee dugaat pour leeral it, ñu ngi leen di déglu, ngeen ñëw leeral.
Incha allah. Incha allah. Amul. Gis nga xale bi ndeysaan, ba mu yeew ba mu wàccee dafa ne tante foo ma indi ni Sénégal nga ma indi. Mu ne ko baal ma àq, defoo ma de, say waajur laa mere. Lii la ko jee aso. Mu ne ko tante Sénégal nga ma indi, Sénégal nga ma indi tante. Mu ne ko baal ma àq de.
Ndeysaan dégg naa jooy da bay bëgg a dee.
Mu ne ko baal ma àq, defoo ma dara, say waajur la moo ma de, mais yow defoo ma dara, wóor na yàlla.
Léegi waajur yi luñ ko def?
Xale bi xoolal téléphone am topp ko Sénégal, pas working permis am topp ko social. Pamba, yow xam nga dëkk bi nu muy doxee, amul droit di téye ay fii nii amoo droit di téye papier kenn.
Moo tax ma ne la moo tax ma ne la ma chérie ma chérie Ma chérie, moo tax ma ne la xale bi yaayam ak jee asu sare ñoo jote, parce que man gis naa ci YouTube bi yaayu xale bu jigéen bi génn interview.
D'accord. Léegi sister Nettali sa làmmiñu boppam. Léegi xale bi bu dee mën nañu woo wala ndeyam wala maamam wala mboqam bu ko jege.
Moom kay ay frère am ak ñoom ñëpp danañ la contacter.
Waaw sama numéro ngi nii, buñ ma woowee dinañ ma jot incha allah. Jox leen sama numéro.
Incha allah dinaa la, maa ngi la koy paas.
Ok. Jërëjëf.
Leen di jot.
Merci.
Incha allah.
Ok.
Ok.
Famille ji asu tamit.
Man pour te dire li ngeen di wax, nit bu la fi indi, man sama mag, sama cousine moo ma fi indi. Yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Man 2016 laa fi ñëw. Tonton Kali, ba ma ñëwee 2016 damaa liggéey un an et demi, fay ko li ma indee. Un an et demi laa fi def. Man damay ñëw green card laa ñëwee. Un an et demi laa fi def, liggéey, fay ko, dem Sénégal. Fi mu toll nii citizen laa, maa ngi ak sama passeport ba tey. Xoolal, sëyi dinaa fi. Sama goro gis ma, bëgg ma, ne man doxuma, wax ma mu gis ma, bëggal ma doomam. Doomam nekk France.
Waa léegi yow yow xale bu góor bi yow Yow soxna si soxna si
Xoolal, consommé wu ma sax sama sëy. Xoolal, consommé wu ma sax sama sëy. Consommé wu ma sama sëy laa lay expliquer. Consommé wu ma ko. Yaayu xale bu góor bi ne ma da ngay sëy si par force.
maa fii maa fii
Ma ne ko ok, ma dem sëyi ji ci moom. Yaa ngi dégg, ma dem sëyi ji. Sama goro ma, sama jëkkër maamam mi ngi woon ci kër gi. May sama goro day xëy ji di liggéey hôpital, nurse la. Yaayam mi ngi ci kër gi, man maay jox yaayam ndékki, maa koy jox añ, maa koy jox mu reer, di fa dund lu métti métti. Mais tey jii ne sama mag bu jigéen moo ma fi indi, bu ko neexoon mooy du ma dem sëyi ji ndax intérêt, mais defu ko, daf ma bàyyi man. Mais ba ma demee sëy ba kiiwul, dama ba ma ñëwaatee ci moom laa dem, lépp waxtaan la. Parce que gis nga borom salon yi nekk fii nii.
Maa fii Maa fii naanal ndox, may ma ma ñëw maa fii. Xee Maa fii.
Déglul Pambay, déglul.
Borom salon yi nekk fii dañuy
Laay laay la laa maa fii.
Déglul tuuti.
Maa fii, yow xale bu góor bi wax na ci live mu ne jee asu daf ko dégg ci audio ba pare.
Waaw, léegi tamit xale bu jigéen bi, 2 ans yi mu fa dëkk, chaque 3 mois mu yónnee xaalis. Xaalis boobu tamit kan moo ko doon jox? Man ñaari laa bëgg a xam.
Ah.
Xale bu góor bi jee nee na ci live jee astu daf ko dégg ci audio. Xaw ma nag ban audio la, moom xale bu góor bi moo ko wax ba pare. Xale bu jigéen bi ci boppam nee na chaque 3 mois jee astu jox ko pour mu yóbbul yaayam 1000 dollars. 1000 dollars mooy 100,000. Léegi nag loolu moom ah doy na.
Waaw, kii de moom dafa ne musul jot dërëm, loolu de la wax. Donc nag réeroo da am foofu.
Xoolal tonton Kali.
Waaw.
Yow kay maa ngi leen di jox seen numéro.
Waaw, baax na. Kon ñu ngi lay déglu.
Sa numéro maa ngi leen koy jox.
Demal dikk ñëw, demal dikk ñëw.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci. Ok. Encore une fois, am nay numéro américain may woo ak yeneen numéro yu bëri. Ñun lu leer rek lañ bëgg.
Man 100 vocal lañ ma yónnee. Am na ku ma vocal xam nga lu ma wax wuy sama
Waaw, ñun tooguñu fi jee astu toogaluñ fi xale bu jigéen bi. Man ba ma ñëwee, sëñ Pape moo ma jox kaa bi, ne ma nii ak nii la demee, ma analyse sama xalaat. Ba ma koy wax tamit, neew ma looluy dëgg, dama ne sama xalaat laa wax. Bu ma jotee beneen version bu xam ne version bi tamit nii la demee, ñu ci wax leneen ñu wax.
Kii li ma vocal bari na de Californie. Xaaral ma tëj sama micro déglu
Waaw, am na keneen kuy woote si ligne bi, Amérique la. Xaaral ñu xool haut-parleur. Yaa ngi haut-parleur nag yow mi di woote Amérique.
Après nga may maam mayal maam Saliou mu wax. Après Kali.
Waaw, man la coach Massamba, man la Massamba Sall.
Xaaral.
Coach Massamba.
Waaw coach, waaw.
Waaw, maa lay nuyu, maa ngi say vocal sax pour wax la ni Kali maa lay expliquer. Ñun démb live nañ ci fan yi.
Ñëwal gaaw, ñëwal gaaw.
Waaw, fan yi yëpp ñu ngi ci live ba démb. Tey papaam ci live bu Massamba sax la dugg pour leeral ci xale bi. Jaasu mi ngi ko doon fay, daf ko commencé woon di ko fay $800 par mois.